What's up? Okay. Come on. Yes, bu dul woon bii sa tur du fi tus. Ba mu jar ba rekkus kon rong bee ka bëri ñu mu ñuus. Bu dul woon bii sa gel ne la us bii. Moo tax coy bi ci kaw tali bi di sàcc di fen bii. Moo tax sa ngéntali we gisuloo kenn bii. Moo jël Papa Coon nag lig Nicolay fii bii. Moo kepp Karim nga ka blende bii. Bii moo tax mbër mi di ngemb wane ay cër yëfu dof di bàkku. Bii moo tax nga jot ci sëñ bi doo ko yor di rang bëkk nekk du aalu. Bii moo tax nga doon franc-maçon. Bii moo tax doo xuloog maçon. Bii moo tax nga doon góor jigéen. Bii moo tax nga tële rek di jéem. Bii moo ëpp doole day fu mu tëll xaaraay dëpp du ñëw Sénégal. Bii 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 moo tax ngeen ñëw ci géew bi dige loo mënul ngir jot ci réew mi. Bii moo tax campagne bi jax fen fal fa teeg campagne bi sax. Kii moo la def tey li nga doon. Kii moo tax tey nga tey le sa doom. Kii moo tax nga jaay sa ndaw, jaay sa ngor, di wër di caga du ji tey. Kii moo tax nga faat bakkan. Kii moo tax ngay cogg ba kañ. Kii moo tax ngay cogg ba kañ. Kii mooy koom moom, c'est le roi. Fen loo magistrat bi pousse loi. Bu du toon moom monsieur Amadou siiw waxatuma lak ñi ko jël bër diw Sénégal. Bii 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 yes, bii mooy Money Man. Bii moo dox sa digganteeg sa yaay. Bii moo tax sa jabar ji dem bala. Bii moo tax nga war sa copain bi. Yes, what's up? Real side side man. B my fucking money. I'm out.